Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy do rek gouvernement Buzz bi nga xamante ne rek Fadel Barro daal dina koy yëkkati ginnaaw rek bu mu yëkkate yooyu le kaddu jëmale ko nag ci kii di Diomaye ak Ousmane Sonko. Moom Fadel Barro la mu daal di xam ne rek moo di ay flèche yu tàng jër daal di lancé rek jëmale ko nag ci nguur gu yees gi nga xamante ne rek dañoo daal di former équipe bu tandem Diomaye Sonko. Moom ancien coordonnateur bu mouvement Y'en a marre nekkoon ganu émission Sen Dose matinale. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne daal dinañ koy jot, moom nag nee na daal li nga xamante ne moom la autorité yi nekkee jamono ji nekkul lenn rek lu dul def buzz ci bopp gouvernement bi. Buzz rek la ñu daal di bëgg. Mu joxe exemple ci li nga xamante ne rek moom moo xewoon nag ci wàccaayu tabaski bi, ginnaaw ba jëwriñ bu ñu dénk wàllum transport terrestre ak aérien de El Hadji Malick Ndiaye nag xaaree rek ba tabaski bi jot mu soog a yóbbu bus fi nga xamante ne rek moom mooy ca Dakar Dem Dikk. Ginnaaw rek bi mu xaaree ba tabaski bi soog a jublu si rek, mu daal di déployer ay biisu Dakar Dem Dikk, yóbbu leen ci garage bu Baux Maraîcher ngir ñu yóbbu nag askan wi. Nee na nag mbir mu nu mel, bu ñu sukkandikoo ci kaddu activiste bi, nee na kii di El Hadj Malick Ndiaye mënoon na koo def bu yàgg laata rek muy xaar nag ba tabaski bi jege si rek muy def mbir mu nu mel, ndax ñëpp xam nañ ne rek saa yu événement amee rek, ñi nga xamante ne ñoom ñooy transporteurs yi dañuy potaxndoolu ci boobulee mbir ngir yokk nag njëg yi. Moom nag daal dinay ñëwaat rek ci charge yi nga xamante ne président bu mouvement Jàmmi Xol yi daal di woon na koy def ginnaaw bu mu defee déclaration ci candidature am ngir bokk ci jongante présidentielle yi, laata rek ñu koy éliminer nag ci boobule course. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mu ngi koy méttilu que ne kii di premier ministre bi di Ousmane Sonko moom ci jëmee boppam ba nëgëni rek pareegul nag pour fixer date ngir def déclaration politique générale. Ne na nag mbir mu nu mel doy na waar, ndax ñu ci bëri rek moom la ñuy xaar ci boobule projet ngir mën a xam rek fan lay jubal si. Mu neel nag déclaration politique générale bi nga xamante ne rek dina jox idée ak ay orientation ak ay stratégie yoo xamante ne rek gouvernement bi nag dinañu xam bu baax rek fak naka la ñuy def ba souffrance bi nga xamante ne rek moom la askan mi di souffrir mu daal di jeex, rawatina nag loyer bu cher beek paj mu cher bi ak lépp loo xamante ne rek dafa ñeel gestion foncière. Mu nekk kaddu yoo xamante ne rek nee na daal mi ngi koy méttitlu bu baax. Moom Fadel Barro nag daal dina yëkkati kàddoom, ne na nag mos nañ ko yóbbu prison, ki ko yóbbu woon nag di Macky Sall, ndax nag da doon jéem a rek xeex ngir nag jafe-jafe yi nga xamante ne rek ñu ngi koy am foofa ca diwaan bu Turquie. Tey jii nag hôtel Azalai bi nga xamante ne rek moom la doon xeex, moom moo nekk nag ab hôtel. Mu wax nag ne mbir mu nu mel daal naqar dëgg rek la ci am, ginnaaw bu gisee ne rek hôtel bi nga xamante ne rek suñu autorités yi jamono ji nag fa la ñuy dem di yaataa yumbe, ñu daal di leen cay félicité ginnaaw bu ñu gañee nag élection présidentielle yi ni ki 24 ci weeru mars ci atum 2024 bi le. Moom activiste bi nag la mu daal di gis rek mooy président Bassirou Diomaye Faye moom ci jëmmi boppam nag war nañ koo jàppale, ndax moom nekkul fi rek di wax, waaye daal moom chaque jour rek mi ngi nekk nag di tukki di dem ak ñëw, te mbir mu nu mel nag jot na rek mu daal di dakkal nag dem beeg dikk bi nga xamante ne rek mi ngi koy def, ndax dafa intéressé wu nag ci li nga xamante ne moom mooy voyage bu bëri bi, na daal di intéressé wu rek ci jafe-jafe askan wi. Te mbir mu nu mel nag daal dinañ ciy teg suñu gët. Mu daal di indi ay leeral nag ci deal bi nga xamante ne rek moom lay sénégalais yi di laam-laamee ci diggante ak Macky Sall, mu ñeel nag loi amnistie bi nga xamante ne rek voté woon nañ ko. Kii di Fadel Barro nee na daal bu sañoon daal boobulee loi nag dañ koy daal di rek annulé, ndax nag jot na rek yoon daal di def liggéeyam ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñàkk seeni bakkan ci événement yi xewoon ci atum 2021 jàpp 2024. Di kaddu kii di Fadel Barro. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.